Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Des fois dafa am yenn jëf yoo xamante ni wala yenn vidéo yoo xam ne boo ko seetaanee, Yàlla xam na ko, day tax sax doo bëgg a nekk sénégalais. Da ngay am kersa ci li nga nekk sénégalais, ndax yeneeni dëkk wala yeneeni nit yoo xamante ni dañoo dëkk ci yeneeni dëkk, des fois buñ ko seetaanee télé wala ñu gis ko ci ay vidéo, mën nañu wax ne sax Sénégal ay jullit nekkuñu fi, ndax jëf yooyu noonu ñu gis, jëf yoo xamante ni yëfëru démb yi ñoom ñoo ko doon def, mooy jël benn garab wala lenn benn xërëm di fa sàkku barke wala di ko ñaan wala jàpp ne mbir moomu am na njëriñ, am na leen loo xamante ne mën na leen ko fegal ci ak lor wala mu xëccal leen njariñ. Loolu ba léegi mi ngi am Sénégal gii nii, rawatina nag Bawol, nga xamante ni foo romb daanaka yaa ngi gis garab goo xamante ni nee nañu benn sëriñ moo fa jaaroon wala moo fa toogoon wala moo fa jullee woon wala fa la noppaleeku woon. Ñu ñëw ji raay garab gi ba garab gi du dese tax màndarga garab, ndax niñ ko raayee ba mujj gi garab gi day liis. Nañu seetaan vidéo bii nii ñu xool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Abo Mbacké Fall.
Am na guy yu ñuy raay ñun ay guy parce que bàyyi diw dafa toogoon bind, dañoo raay guy gi, raay ko raay ba amatul doom. Daqaaru bàyyi diw ga danga koy dégg Sénégal, soto maam diw ga, déggoo saal mi ndax garabu jaboot. Am na garabu jaboot goo xam ne ku boot doom da nga dagg ci sa takk ko fa, lu ko mooy da nga ni boo demee sa doom dee, te boo deful ndànk sa doom dee. Garab gi dañ koo takki sagar ba xob yi dootu ko gis.
Yéen turandoo Serigne Fallou yi, ñu ngi leen soññ bu baax na ci si addiya yi ak carte de membre yi, di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibn Cheikh Mouhamad Fadel Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Fallilou, xalifa Cheikh Mouhamad Fadel Khadimou Rassoul, ak Serigne Fallou Mbacké Mourtala di président d'honneur turandoo Serigne Fallou yi, fédération turandoo yi ñoo am mbégte di fàttali mboolem turandoo yi Serigne Fallou yi màggalu Kazu Rajab bi. Kuy turandoo Serigne Fallou Mbacké di Cheikhul Khadim te nekk ci réew mi, ñu ngi lay soññ bu baax ci reçu addiya yi ak carte de membre yi. Foo mën a nekk, mën ngaa dem ci section bu la gën a jege wala ci mbaaru Serigne Fallou Mbacké bi nekk ci buntu kër Serigne bi jàkkaarloog jumaay Touba. Bés bu nekk ba fileeg màggal gi, secrétaire yaa nga fa. Fédération turandoo Serigne Fallou yi di yëgal mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi, bésum Serigne Fallou bi di màggalu Kazu Rajab. Yéen turandoo Serigne Fallou yi, ñu ngi leen soññ bu baax na ci reçu addiya yi ak carte de membre yi, di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibn Cheikh Mouhamad Fadel Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Fallou.
Waaw mbokk yi, defe ngeen ne garab mën na la indil njariñ wala mu dàqal la lor. Qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil muminuun. Qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana huwa rabbuna wa mawlaana. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.